Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ñu ànd ak yow ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci nit koo xamante ni bi am na lu mu bëgg, wala lu mu ragal, wala lu mu yóotu, wala lu mu bëgg mu sori ko, yaa xam lu mu doon. Nga julli naafile ñaari rakka ci waxtu wu nga xam ne dagan na pour nga naafile ci, mais sujjóot boo sujjóot ci sujjóot yi, soo defee sa subhaana rabbiyal a'la ba noppi, ci ngay wax turu Yàlla yi ak ñaan bi ci même sujjóot bi. Da ngay wax: yaa Allahu, yaa qaadiru, yaa qadiiru, yaa muqtadiru, arini ajaiba qudratika fii ma atamanna. Nga sujjootaat, def sa sàbba yi ngay sàbba, waxaat ko. Fekk ne dawal nga sa yéene ci li nga ragal, mbaa li ngay dàq, mbaa li ngay xëcc, mbaa li ngay yóotu, nga def ko incha Allahu taala. Lii wax nañu ne kenn du ko def lu mat ñeenti yoon mbaa juróomi yoon ci benn naafila lu dul Yàlla ramm wallu na la, Xaaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah gëneen ko yóbbal ci RFM Matin.